Rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi seetaan télévision Futurs Médias, ñu ngi dellu siwaat ci kàttanul Yàlla, di ziar mbokk yëpp, di baal ñëpp ak di balu ñëpp itam ak di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu nangul ñu sunu woor, jéggal ñu sunuy bakkaar. Ni ko Yàlla waxee woon rek ci commencement ba: kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladina min qablikum laalakum tattaqun ayama maadudat. Njëkkeewu leen ko, farataaloon naa ko ci ñi leen jiitu pour ngeen jëlee ci taqwa. Mooy comportement yi la Ramadan di jàngal, nga xam ne da ngay moom sa bakkan, tënk seytaane, moom sa bakkan ci lépp lu la sa bakkan doon xër xër. Boo wooree, yaa moom sa bakkan ci lekk, ci naan, ci lépp loo xam ne lii Yàlla daganal nag la ko, ne la nga bàyyi ko ngir jaamu ci Yàlla. Mu wal mel ni bu koor gi ñëw, sa bakkan li muy tàmm ci bànneex yépp, bu koor gi waaj a ñëw, mu wóor la ne yaa ngi waaj a bàyyi sa bànneexu bakkan. Loolu nag day mel ni lu diis ci yow. Ni ma koy tooñee gaañi, mel ni sa bakkan da nga koy envoyé ci xare Badar, mu rëy lool. Yàlla ne la njëkkee woo ko, am na sa morom yoo xam ne farataanoo la ko ci ñoom te defoon nañ ko. Taqwa nga ciy jëlee, taqwa moo lay yóbbu àjjana. Ne la nag ayama maadudaat, ay fan yu néew la. Fan yu néew yooyu Yàlla waxoon ñu, defe naa li wees yëpp passé nañu ko, yaa ngi ci njeextel li. Ni ñu ko daan defee ci commencement bi, indi woon nañ seen xarit di sunu xarit professeur Pape Mor Diakhaté ci commencement wu Ramadan, mu waxal ñu li yàqu koor, li dul yàqu koor, yooyu yëpp ñu dugg ci. Yàlla di ñu xëcc ñuy ñëw ba ci jeextel ba, ñu bëggoon a waxtaan ci njeexteelu Ramadan. Am na yoo xam ne yonent bi farataal na ko ci kaw jullit ñi, lu demee ni zakatul fitri, li ñuy tuddee murum koor. Question yi bari na, mbokk yaa ngi ciy laaj gauche droite, fii ba Paris ñu ngi ñuy faral di laaj. Adja Ami Fall mu ngi ñuy posé question, ma ne ko bu ngoonee insha rabbi samawati wal ard lépp dina leer. Moo taxoon ñu delloo si waat seen xarit, sunu xarit Pape Mor Diakhaté, comme ni ñu koy waxee, li aju ci wàllu zakatul fitri, li aju ci wàllu julli korité ak fin beeg yépp. Moom la moo taxoon tey ñu indi woon ko pour ñu jëm koy tënk. Pape Mor, ñu ngi lay am mbégte di la dalalaat fii ci télévision Futurs Médias. Defe naa daaw nii lañ ko doxalee woon. Gannaaw boo nuyoo mbokk yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan ci biir àdduna bi, ci biir Sénégal ak ci bitum réew yëpp, ñu ñëw ci tomb yi nga xam ne jullit ñi ñu ngi koy laajte. Mbokk yi, dafa mel ni buy dëgmal si ñu ngi laajte, waaye buy waaj a jeexit ñu ngi jéem a laajte ba xam nan lañ war a mën a jeexale seen Ramadan. Loolu yëpp nag tey ci émission bi lay leeree. Kon gannaaw boo nuyoo mbokk yi, ñu ñëw ci tomb yi. Mumkin an tatafaddal mashkura.
Jërëjëf. Aouzu billahi sami al alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaam ala ashrafi almursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Oustaz Tayib, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mbokk yi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan ci àdduna bi yëpp, ñi ne ci réew mi ak ñi nekk bitim réew ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan buur bi subhanahu wa taala jàppale leen. Dama naan toujours sénégalais yi nekk bitim réew, ku mënti doon rek war nga leen di ñaanal, ndaxte wàcc sa réew dem ci beneen réew ngir ut loo teddee, dañuy ñaan képp koo xam ne mi ngi bitim réew, la la fa tax a jóg, Yàlla na la ko Yàlla may. Su ko defee, comme ni nga ko waxee woon, ubbi woon nañ fi ci koor gi. Tey it ñu dikk gis ne koor gaa ngi waajat jeex, am loo xamante ne dafa war jullit ñi, muy muurum koor. Ñu ni woon incha Allah bu nu ñëwee Lépp luñ ci Yàlla xam loo ñu baaxe ko mbokk yi.
dinañ ñëw laalal ko. Jërëjëf. Doon nañ wax ne ñu ngi ko farataal ci bi yonent bi gàddaayee dem Madinatul Munawwara ca atum ñaareel ma, tombeek weeru koor, ci la ñu ko farataal ci jullit ñi. Alquran ñëw ci, hadisu yonent bi ñëw ci, ijmaul muslimin yépp ñëw ci. Ñu ne Yàlla doon na wax ne qad aflaha man tazakka, c'est-à-dire faaza kullal fawzi wa zafara kulla zafri man zakka nafsahu bi sadaqa fa namaha wa taharaha. Mooy qad aflaha man tazakka. Qad aflaha, texe na, man tazakka, ki nga xam ne dafa sellal bakkanam ci génne alalam, te alal sax ci xol, mu joxe ko. Su ko joxee dina ci dimbale kam ko jox, waaye dina barkeel la ca des, dina laabal la ca des. Kon loolu mooy maana zakat. Léegi nag tey li ñu tax a jóg mooy zakatul fitri. Zakatul fitri, Mor, mooy lan? Muurum koor maanaam.
Jërëjëf Tayib. Zakatul fitri mooy Leel miskin bi wala faqir bi ci jeextalu kooru doomu aadama bi. Xam nga, bu nu tuddee zakatul fitre, baat bi baatu arab la. Zakat mooy asaka, alfitri bopp dog. Comme que nit ki dem na bay waaj a jeexal kooram, ñàkkul ci koor gi am na ay gàllankoor ci wàllu wax, ci wàllu jëf, yoo xam ne xëy na tayu ko. Amaat na tamit leneen loo xamante ne mi ngi ci ginnaaw, te mooy bisu eid bi. Pour wax la ne zakatul fitri ñaari point moo ko tax a jóg. Benn bi mooy laabal li nga xamante ne defoon nga ko ci ay erreur ci koor gi. Ndaxte nit ki buy woor matul doomu aadama, amaana xool na loo xamante ne waru ko xool, wala jëf na loo xamante ne waru ko jëf. Rëcc-rëcc yooyu nga xamante ne moom lay doomu aadama bi di jëf ci biir koor gi. Ak tamit bisu eid, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne woon: "Aghnuhum fi haza yawm", nanu fexe ba nu woomle ñoom ñi ñàkk, ñoom ñi nga xamante ne ay faqiir lañu, ñoom ñi nga xamante ne ay miskin lañu, nanu fexe ba woomal leen. Léegi nag ñu ni ñooñu pour woomal leen mooy dafa am lu ñu war a génne, ñu tuddee ko zakatul fitre. Te mooy sarax boobu nga xamante ne diñ koy génne laataa it bi 2 fan, benn fan ba ca bis ba. Kon loolu mooy zakatul fitre. Pour wax la ne rek ñaari point moo ko tax a jóg, mooy yi ma waxoon ci ginnaaw. Benn, far njuumte yi. Ñaareel bi tamit mooy fexe ba ñi nga xamante ne dinoo sonn, aajowoo, ñu fexe ba jàppale leen ci bis boobu. Kon loolu moom mooy li nga xamante ne moo tax a jóg.
Loolu daal bu ñu déggee, loolu mooy zakatul fitri. Masalan, tuhratan li saimi min rafasi wa laxwi.
Ma ngoog.
Laabal ki nga xam ne dafa woor.
Ak tu'matan lil masakin.
Wa tu'matan lil masakin. Laabal ki nga xam ne dafa wooroon ci njuumte yi mu def, ndax nit matul. Woor nga, wax nga loo warta wax, wala woor nga, jëf nga loo warta jëf te jubluwoo ko ci.
Dëgg la.
Su ko defee, loola ngay génnee dafay effacer erreur yooyu nga xam ne moom nga def.
Ma ngoog.
En même temps, miskin bi nga xam ne yaag moom yéen a ngi doon woor, te bésu feet, bésu feet la, ñëpp a yëg, ñëpp a war a yëg mbégte. Nga génnee ci la la Yàlla wërsëgal, nga jox ko ko pour moom itam mu mun a yëg feet gi.
Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon wax: "Aghnuhum fi haza al yawm."
Ani su'al.
Wala aghnuhum ani su'ali, wax na ko, ne woon na tam aghnuhum ani tawaaf. Wër googu ñuy wër di yalwaan, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne fexe leen ba bis bi tamit ñu ànd ak yéen ci feet Loolu nag moom, pour ñu ànd ak yow ci fête bi nag, zakatul fitre boobu ngay génne, moom nga leen di jox.
mbégte li.
Su ko defee ñu mën ci togg lu nu lekk, mën ci togg añ, mën a toog bis boobu noppalu. Dafa mel ne daal, ni ma déggee, bu doon ne kii laaj war naa am férié, noppalu bis bu mu dul laaj, wala ñu ne daal tey daal dafay féexlu, kon bisu iid boobu la war a doon, te mooy bisu korité. Lan ne kon na doon bis bi nga xamante ne ki daan laaj, même bu ko defee métier ngir amul, mënuta am, laaj moo doon yëngatoom, ñu ni bis boobu nag na noppalu. Léegi la koy noppal nag mooy ñun ñëpp en tant que jullit nanu maase nag, ku ci nekk jël dara jox ko. Bu ko defee mu toog, mën a feet feetam.
mu mën a toog, Mu dal di mën a toog yëg feet gi. Loolu lu logique la. Kon daal dafay nekk al ihsan ila al fuqara wa kaffuhum an suali fi ayami al eid. Fexe daal ba ñi pauvre bu ñu yëg ne vraiment amuñu, ñi am nañ leen fexe dimbale leen, maanaam jox leen ko. Defe naa ne encore dina am lu muy def, ittisaf bi xuluqil karam. Dafa mel ni bokk na ci ki koy def, ittisaf bi xuluqil karam.
Waaw, dëgg la. Xam nga melokaanu tabe la, melokaanu teddaange la. Parce que xam nga wàllu génne la, wàllu joxe la. Comme loolu nga wax tamit, diñ ko ci yëg, dina yëg ne mbirum karam la, mbirum teddaange la, mbirum mbaax la. Te dafa bokk ci jikko yi nga xamante ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam da koo jikko woon, te mooy taawun, te mooy dimbalante. Kon ci jikko yi gën a màgg la bokk.
Am na solo, Mor. Mbokk yi, li ñuy laajte depuis bi mu desee une semaine, ñu ngi may téléphoné di ma laaj. Ñenn ñi dañ naan ma est-ce que war nañ ko mën a anticiper? Parce que ñi ñu koy jox tey, am naa ñaari question ci jigéen ñi nga xam ne ñoo doon liggéeyal fële ci rajo RFM. Kenn ki suba teel la ma woo ne ma est-ce que mun naa ko anticiper? Parce que ki ma koy jox dafa xaw a sori. Te li ma leer moo dina comme que mu gis naa ko mu ngi nii toog, est-ce que mun naa ko ko jox? Sinon su demee dafay laaj ma wari ko ko, te su ma ko ko waree mën na am ma fayaat ci leneen. Wala moom mu paas jël si ko, te buy paas it loola xaalis lay doon. Comme que mu ngi nii, est-ce que mun naa ko ko jox ci jamono ji? Question bu tegee la.
Adja Ami Fall moom it li ma laaj mooy ñoom ñu ngi nekk France. Bu ñu koy génnee dañuy dem ci mosquée yi joxe ko. Mosquée yi ñu koy joxe, mën na am iman yi, élimaan yi ñu koy jox, su fekkee ay naar lañ, dañ koy envoyé ci seen réew ya. Te moom dafa dégg ne dañ ne soo ko génnee na nga ko jox ci miskinu réew ma nga xam ne ca nga nekk. Te comme que ki ñu koy jox muy imam bi daf koy génnee yebal ko ci beneen réew, ñoom est-ce que seen mbokk yi nekk Sénégal te ñàkk ñoom itam, est-ce que mënuñ koy génnee yónnee leen ko? Moom itam question am noonu la tëddee.
D'accord.
Kon ki wax ne mën na ko anticiper ak question kii bi nga xam ne moo jógee France, ñaar yooyu defe naa ne ñoom it.
Jërëjëf Oustaz Taïb, laaj bu am solo. Xam nga, zakatul fitre joxe gi dafa am ñetti waxtu yoo xamante ne dina la bii baax na, ñu ne la bii dara nekku ci, ñun la bii moo gën. Maanaam eid bi bu desee 2 fan rek, ku mu neex mën nga ko commencé génne. Maanaam fi mu ne nii boo ko seetloo suba, ku mu neex mën nga commencé génne. Bu nu demee tamit ba ne suba la ba mu des benn fan it, ku mu neex mën nga génne. Mu amaat tamit benn waxtu, mooy bisu eid bi. Li am solo mooy génne ko laataa ñuy julli. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ko: "Man addaaha qabla salaati fa hiya sadaqa maqbula, wa man addaaha baada salaati fa hiya sadaqatun min sadaqat." Képp ku ko joxe ci julli ga lan koy natt de, laataa ñuy julli rek eid bi, xamal ne joxe nga muurum koor na mu waree. Képp ku ko joxe nag ginnaaw julli bi, xamal ne sarax nga saraxe ci sarax yi. Kon li am solo mooy fi mu desee 2 fan mën nga ko commencé génne. Mais nag yemuwaay ba li feek ñuy taxawal ba fan yi taxawalee julli gi, war nga koo génne, waroo ko dépassé. Boo ko dépassé bu boobaa
sarax la, dootuñ ko tuddee zakatul fitri.
Kon kooku mooy ki nga ne moom mooy laaj ci wàllu waxtu yi.
Waaw, ki doon wax ne est-ce que mun na ko anticiper?
Ma ngoog, mën na ko anticiper. Léegi lu demee ni ki nekk bitim réew.
Ok.
Jël azaka bi jox ko imaamu jàkka ji, te imaamu jàkka bi war ko jël.
Daf koy envoyé.
Joxewaat ko ñeneen, ñooñu tamit xool réew mu am doole ñu joxewaat, ñu joxe ko fa. Bu boobaa may nan la ci lislaam, yow mi nga xamante ne da nga am ñoo xamante ne dinoo néew doole nekk sa réew, nga yónnee leen ko. Parce que imaam ba nga koy jox ku néew doole la koy jox. Te amaana comme ni nga waxee, comme que réew ma amul ku néew doole ku mu koy jox, muassasaat yi, munazamaat yi, mooy ONG yi, soo leen ko joxee din koy jël yanu ko yóbbuwaat ko ci yeneen réew yu faqiir yi, yu amul yi. Kon yow la nga war a génne azaka, war nga ko mën a jël yónnee ko sa réew, yónnee ko koo xamante ne xamoon nga ne ñàkk na démb. Bu boobaa dara nekku ci.
Macha Allah. Léegi nit ki lan lay am ba tax mu mën a génne zakatul fitri? Est-ce que dafay riche, am xaalis doo koy mën a génne, wala ki woor bu ko leeree ne am na añu koritem la ca topp daf ko war a génne? Parce que dafa am lu ci ne. Ma am lu ma am sama añu korité, waaye la may génne zakatul fitri sama añu après korité la. Waaw, kon maanaam li nit ki toll ci man-man ba tax mu mën koy génne, loolu lan nga yaakaar ne moom la war a doon?
Waaw, man-man gi daal, natt ko ci yow am nga dépense ba pare, am nga loo feetoo ba mu tegal. Bu xasee ba tegal rek war nga mën a commencer génne. Kon boog ñu bëgg a wax ne ki amul waru ko génne. Sa suñu la ko. Xam nga zakatul fitr tamit am na lu ñu ci war a leeral lu am solo. Ki ko war a génne mooy ki ko am te mën ko. Mais ki ko mënut it nanu xam ne kooku Yàlla jàppewu Dañ ko ko war a jox.
ko. Kooku daf ko war a jox, dañ ko ko war a jox.
Kon am na koo xamante ne léeg-léeg da ngay gis koo xam ne day mettitlu di tiisloo li nga xamante ne moo waral génnewu ko. Déedéet, soo ko mënul wàcc na la. Yàlla du togg bakkan lu dul li mu àttan. Kon ki ko war a génne mooy ki ko mën, mu wóor ko ne am na dépense am mat na, la ca des mu joxe ko. Bokkut ak azaka ba nu xamoon nga xam ne dafay laaj nisaab. Wuute nañu. Xam nga zakatul fitr ak zakat ba ñuy génne ci yow mi nga xamante ne borom alal nga, kooku dafa am lu naan nisaab. Te mooy dinne borom alal ji dafa war a toog ba mu wóor ko ne alalam ji mat na nisaab. Nisaab buñ ko waxee teyib ci azaka mooy din koo natt ci or. Heure boo xamante ne borom alal bi am na alal joo xamante ne mën na cee jënd 85 grammes or. Moo tax nit ki balaa génne azaka dana laaj ci lislaam mu laaj ci gramme or lu muy jar.
Heure bu mënee jënd njëgu 85 grammes or, masalan buñ la nee gramme or mi ngi jar 20 000, nga jël 20 000 multiplié par 85, alal jooju nga yor ko, taxul nga génne azaka. Dafay loolu mooy nisaab bi. Mu nekk ci yow lu mat at, teg ci nga moom ko. Bu boobaa 200 bu ne nga génne ci 5 dërëm. Ci gàttal, des nañ ko tënkee ci benn façon. Alal ji boo ko jëloon rek fi mu ne nii, nga, dégg nga maam, diviser ko par 40 rek, nu mu mën a toll lay génn, moom mooy azaka bi. Kooku nag mooy azaka bi nga xamante ne mooy ba nu xamoon. Nga xam ne nit ki bu amee alal, nit ki noonu xëy na loolu taxu ñoo jóg, mais commerçant bi tam am na nu muy génnee azaka. Ki yor boutique, nga xamante ne day xayma marchandise ba mu yor ci boutique am, xayma xaalis ba mu yor, boole ko, génne azaka. Kooku dafa laaj nisaab. Mais azaka bii nga xam ne mooy zakatul fitre, laajul nga yor benn quantité soo ko mën a génne, laajul tam mu toog fa at. Xam nga lan la laaj? Est-ce que yow li nga yor bisu korite gi mën nga cee dund ba mu des? Bu boobaa nga génne ko.
Nga génne ko zakat.
Waaye nag sasuñu ko ki nga xamante ne mënu ko. Loolu it nañ ko xam, parce que léeg-léeg da ngay dégg ko la laaj ne la: man muurum koor mënuma ko génne, aw ma ko, est-ce que Yàlla dana nangu sama jaamu? Déedéet, mënoo ko, jeex na. L'islam bi nga mënul rek Wàcc na la.
wàcc na la.
Loolu itam nañ ko xam.
Léegi ci ki koy joxe, wax nga la muy am ba tax mu war koy joxe, mais bu la leeree ne garanti nga sa añu korité, la ca topp da nga cay génnee jox ko ka nga xam ne moom garantagul añu korité. Effectivement logique na. Mais ki nga xam ne daf koy laaj, ñu di ko ko jox, mu mel ni moom itam am na lu mu añee, am na lu mu reeree ci bésu korité gi, mais da ngay gis ne day continuer toujours di ko laaj. Est-ce que moom itam may nañ ko, bu fekkee am na lu mu añee, am lu mu reeree ci bésu korité gi, est-ce que may nañ ko mu continuer moom it rek, fu ku mu gis rek ne asaka, zakatul fitri, zakatul fitri?
Foofu liñ fi war a wax moom mooy ki nga xamante ne moom lañ koy jox. Ki nga xamante ne moom lañ koy jox doonul ki nga xamante ne daf koy am. Xam nga bañ nañ ko ba ne ñi ngi koy jox ki nga xamante ne amu ko. Dafa doon loo xamante ni lil masakin la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ne woon tu'matan lil masakin wal fuqara. Ñi ñàkk, ñàkk ko tar ak ñi ñàkk, ñàkk goo xamante ne tarul lool, ñooñu lañ koy dencal. Xam nga faqiir ak miskin am na ñu ko xaw a def benn, am na ñoo xamante ne séparé nañ ko. Ki nga xamante ne amul lu ko doy mais du laaj, ak ki nga xamante ne dafa ñàkk ba fokk mu jóg laaj, ñaar ñooñu lan koy jox. Léegi kon ki nga xamante ne amul moom lañ koy jox, mais ki nga xamante ne am na, kooku kenn du ko jox.
Kenn du ko ko jox.
Déedéet.
Léegi ki war a génnee asaka, parce que léeg-léeg am na ku may laaj démb rek, ñan laa war a génneel zakatul fitri? Nit ki daf koy génneel boppam, génneel ko soxnaam, génneel ko ay doomam. Ndax jànq bi nga xam ne mu ngi sa kër te ne ci njaboot gi, mu lay liggéeyal nga di ko fay, ndax kooku war nga ko génneel zakat? Mais li ma bëgg a laajte mooy, amantu adda zakatu, ana kan lañ war a génneel zakat? Borom kër gi, ana ñan ci njaboot gi ñooñu la war a génneel zakat?
Jërëjëf. Xam nga zakatul fitr, laaj nga laaj bu am solo, waaye fokk ñu am luñ ci leeral. Da ngay dégg toujours ñu naan la ki nga xamante ne yaa yor dundam, yaa ko war a génneel azaka. Say doom, say soxna, say waajur ñi ngay dundal, yaa leen war a génneel azaka. Loolu ngay dégg. Waaye nag dafa am sew-sew bu ci nekk bu nu war a leeral, mooy kooku noonu yaa ko war a génneel bu fekkee ne amu ko. Xam nga magum jëmm comme ñun, fekk sa baay mi ngi la yor, da nga naan sa papa la, moo lay dundal. Yaa nga fa, bu boobaa boo ko mënee yaa koy génneel sa bopp. Kon génneel bi nanu xam ne ci kaw nga bañ ko mën la. Ba ci nag mindaan bi am na sew-sew bu ci am. Danu naan ba ci mindaan mi, déedéet, mindaan mi nga embauché di ko fay weer wu ne, moom ci boppam mu am muy génneel boppam. Dafa amoon mindaan bu ñu doon tuddee mamluk, maanaam mindaan mi dafa doon jaam nga xam ne yow da nga koy liggéeyloo, daanaka fayoo ko. Kooku nga koy génneel, mais keene su ko amee moo koy génneel boppam. Maanaam ci gàttal, ñi nu limoon ñëpp ne la yaa leen war a génneel, muy borom kër gi moo koy génneel njabootam, dëgg la. Waaye ma dolli ci ne ci kaw ñu bañ ko mën, waaye ku ko mën génneel ko sa bopp.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo. Kon borom kër gaa ngi koy génneel njaboot gi. Doon nañ wax ne Comme amara rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi sadaqatil fitri ani saqiri wal kabiri wal hurri wal abdi. Mimman tamunnuun, jamono boo jaam di am, wal abdi wal hurri wal saqiri wal kabir. Kon gone yeeg, mag ñeeg, jaam ñeeg, ña gor ak ñoom ñëpp dañ leen koy génneel. Mais li nga xam ne dañuy laajte, est-ce que liir bi juddoogul, comme soxna si ëmb ci kër gi, doom ji juddoogul, kooku est-ce que dinañ ko génneel zakat?
Waaw, kooku nag, ulama yi nee nañu duñ ko génneel azaka. Waaye nag dafa am lu ci nekk, mooy Ousmane ibn Affan da koo def. Ñu ni kon nan ko rafetlu, waaye nag du loo xamante ne soo ko deful daal doo ci am bàkkaar. Gis nañ ne daal yonent bi alayhi salaatu wasalaam defu ko, mais nee nañu Ousmane ibn Affan def na ko. Fekk koo xamante ne ñu ngi ko ëmb ci biir, mu calculer ko azaka. Kooku boo ko defee wàññiwul Warul.
dara, newu ci, waaye nag mais warul daal. Wala yajibu fi janinil xaamil.
Ma ngoog, ma ngoog.
D'accord. Wala yajibu fi lxaadim.
Ma ngoog.
Li annahu laysa mimman takaffala al muzakki nafaqatuhu aw maishatuhu.
Ma ngoog.
Noonu la ñëwee. Warul ci liir bi nga xam ne janin mu ngi ci, ñu ngi ko ëmb, génnagul. Wala jànq bi wala booy bi nga xam ne da nga koy fay, ñooñu warul leen di génneel zakat.
Très bien.
Jànq bi wala booy bi, comme que da nga koy fay, moom mooy génneel boppam. Kële moom dara waragu ko ndax ganeegul àdduna, moom itam duñ ko génneel. Bu ñu xoolee ci wujubu zakat bi waxti ghurubi shams fi axiri yawmin min ramadan, indi nga ko, comme buñ jëlee ci Abdullah ibn Omar, anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam farada zakat al fitri min ramadan wa yatahaqqaqu ramadan bi duxuli shahri ila ghurubi shams laylati eid. Dañuy wax ne ku Yàlla wërsëgal doom, ku Yàlla wërsëgal doom, fa man ruziqa bi waladin aw tazawaja aw aslama qabla al ghurub. Jant bi sowagul, ci jant bi sowagul, jant bu mujj bi sowagul ci Ramadan, sa soxna am doom. Comme que warutoon ki nga xam ne dañ koo ëmboon. Léegi imbi nañ ko jamonoy tàkkusaan, jant bi sowagul. Wala nga takk soxna te jant bi sowagul.
Te fekk nekkul, waaw,
te jant bi sowagul. Dernier jant Ramadan sowagul, ñu may la soxna. Wala dernier jant Ramadan, doom ji juddu. Wala dernier jant Ramadan, am ku dugg ci l'islam.
Très bien, ñett ñooñu, voilà. Gis nga ki nga xamante ne dafa juddu laataa iid bi.
Waaw.
Laataa iid laa la koy nattal. Booboo gën a gaaw. Dañ ko koy génneel. Ñi nga lim ñëpp, ki nga xamante ne dafa takk soxna laataa jant bi, din ko koy génneel. Ki nga xamante ne dafa dugg ci lislaam, dafa dugg ci lislaam, kooku din koy jàppee jullit, da koy war. Xam nga li tax kooku mu koy war? Xam nga yenn ci ulama yi nee nañu même ki woorul woon, li gën a yéeme, zakatul fitre war na ko.
Ki woorul woon parce que dafa am gànt.
Waaw, même ki woorul woon. Parce que dinañ gis na que sarax la boo xamante ne wala dafa doon mbir moo xamante ni dimbali jullit bi la. Kon loolu nu mu gën a yaatoo moo gën. Ba tax na ñooñu bu ñuy dugg rek ci saa si, dégg nga maam, di ñuy war a génne azaka boobu. Mooy ki nga xamante ni dafa tuub dugg ci biir l'islam.
Avant jant bi so.
Avant jant bi so. Ki nga xamante ne dafa juddu avant jant bi so. Ki am soxna
avant jant bi so. Ñooñu ñëpp dañ koy génneel.
Ñooñu ñëpp dañ leen koy génneel.
Léegi ki nga xam ne dafa juddu gannaaw bu jant bi soyee, wala ñu marié ko gannaaw bu jant bi soyee, wala mu tuub gannaaw bu jant bi soyee.
Waaw, bu fekkee Waaw.
ñële avant la. Bu nga ne war na leen.
Waaw.
Ñi nga xam ne nag dañoo dugg ci l'islam wala mu juddu, wala ñu takk soxna après bu jant bi soyee, ñooñu est-ce que
moom daal après iid gi moom bu boobaa duutu leen warati. Déedéet, ñoom moom duutu leen warati. Ñee li tax mu war leen mooy avant la, mais après moom bu boobaa du Déedéet.
waratu leen. Mata tudfa'u zakat aw tursal? Sahih. Kañ la ñu koy joxe wala kañ la ñu koy envoyé? Parce que kon envoyé bi ñëw na. Kon dina jógee ci réew dem ci réew. Ndax dañuy wax ne zakat ñu ngi ciy taamu nga joxe ko ca miskinu réew ma nga ko liggéeyee. Par exemple nga nekk France wala nga nekk Amérique, liggéey fa alal. Réew ma nga liggéeyee alal ja, miskinu réew mooma ñoo gën a yeyoo zakat ba boo ko génnee. Mais léeg-léeg jamono comme niñ koy waxee, moo tax mu ne mata tudfa'u zakat aw tursal, kañ lañ koy joxe wala kañ lañ koy envoyé, waxtul jawaaz masalan.
Voilà, xam nga azaka.
Waxoon nga qabla al iid bi yawm.
Waaw, xam nga azaka ci boppam, toujours zakatul fitre nanu ko natt laataa julli gi. Heure boo xamante ne jot nañ ci te imaam taxawul Ci julli baax na. Kon ñu ngi ko natt ci iid bi, ci julli iid bi rek. Xam nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ginnaaw nee woon na, comme ni ma la ko waxee woon, man addaaha Qabla salaati.
qabla salaat. Fa hiya sadaqa, fa hiya
zakatun maqbula, wa man addaaha ba'da salaati fa hiya sadaqatun min sadaqat. Kon nattuwaay bi, même buñ koy irsaal yónnee, na kooku fexe ba mu ñëw 2 fan lu jiitu iid bi, benn fan lu jiitu iid bi, en même temps bu mu weesu.
Xam nga
Am na ci loo ma dugal, sama xel dem ci. Xam nga xutba ci iid ñu ngi koy def ginnaaw julli gi. Léeg-léeg ma dégg ñu ni imam sàngam xutba bi def na ko ci zakatul fitr. Dama naan loolu daanaka dutut amati njariñ, parce que bam koy def di waar nit ki naan ko génneel zakatul fitr ak njariñ li, fekk amatul njariñ.
Fekk na passé na.
Lu ni melit mooy liy xew ci tabaski bi. Yàgg nga dégg ñun la imam bi kat waxtaanam ma ngi ko def ca xar ma. Xar ma na mu war a mel, béjjën ba nangam warut a damm nopp.
Gannaaw bu nit ñi toogee ci place Gannaaw bu nit ñi jëndee xar ba pare.
Waaw. Waaw, xam naa nag ñaare dañ ko dul seetlu. Bon, doomu aadama moo dul seetlu, mais loolu it imaam yi nañ ko bàyyi xel. Xam ne bu nu jullee it ba pare di wax muurum koor, daanaka dutu fa amati sens. Génne ko njariñam, parce que léegi weesu na. Baada sala. Ak tamit ñu julli ba pare, ke doon jënd xar ma jënd na ko, béjjën ba bu waree dama damm na ba pare, nopp ba dagg na, nga koy cay waar.
Ne bu mu fekkee jënd naa xar ba pare, béjjën bi damm, ma ñëw ci palaasu julleekaay bi reyaguma ko, nga naan ma bu nga naan ma bu maanaam xar moo béjjën bi damm baaxut.
Ma ngoog.
Naka laa koy changé?
Yooyu Seetlu na ne léeg-léeg nga dégg sax ci rajo yeeg télé yi ñun la imam bi waxtaanam. Fi mu ne incha Allah bu it bi weesoo da nga dégg ñun la imam bi kat waxtaanam ñu ko def ci zakat.
Bari na. Bari na ba léegi, bari na.
Ma ne loolu xëy na ñàkk a bàyyi xel thème bi la, mais nan koy waxtaanee lu jiitu ci bayaanaat yi.
Ci jullit ajuma yi balaa ñuy ñëw.
Ci jullit ajuma yi.
Est-ce que amul mbokk mu nekk ci ligne bi? Yaakaar na. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, cheikh bi.
Sëñ bi, na ngeen def?
Ñu ngi fi rek, alhamdulilah.
Ñu ngi lay ziar bu baax baax sëñ.
Ñu ngi leen di delloo ziar.
Waaye yéen a ngi am jàmm bu baax.
Alhamdulilah.
Waaw, dañ doon laajte benn.
Waaw, allo.
Waaw, ñun dafa am lu ñu doon laajte rek.
Waaw.
Ndax nit ki mën na leb génne zakat?
Leb génne zakatul fitri.
Waaw, loolu lañ doon laajte.
Jërëjëf Mor, dégg nga question bi?
Dégg naa ko.
Kii moom julli gi dafa fekk amul. Muy laajte ndax mun nay leb génne, xam naa su jamono bu amee.
Waaw, kooku nag Moom it mooy li ñu doon wax ci imaam yi, dafa bàyyiwul xel ne kooku di leb moom moom zakatul fitr. Xam nga mooy problème bi ñu doon wax. Maanaam moom moomu di leb.
Waaw.
Moom Non, din ko war a jox.
Dañ ko war a jox.
Din ko war a jox. Kooku warut a leb.
C'est ça.
Xam nga mbir mi neewuñu la boo ko amul lebi ko. Li man istataa la. Képp ku ko attan te mën Ki ko amul, déet, kookoo tax ñu koy génne.
Ki ko amul daf ko war a jox. Ñu ko koy génneel.
Kon kenn du ko leb.
Kon kenn du leb joxe.
Déedéet, déedéet.
Defe naa question bi leer na.
Soo ko amul jeex na.
Boo ñëwee ci waxtul jawaas ba, waxoon nga ne qabla al iidi bi yawmin aw yawmayni, loolu génne woon nga ko ci sa wax. Avant fête gi, benn fan wala ñaari fan. Am na waxtul fadila. Waxtul fadila. Waxtul fadila, defe naa waxtu wi gën fi sabahi iid qabla salaat, moom lañ indi woon. Waxtu wi nga xam ne moom lañ taamu pour ñu génne ko ci waxtu wa gën. Voilà.
Waxtu wa gën, ulama yi nee nañu mooy bisu iid bi. Masalan fajar gi bu xasee ba xar, ñuy jëm ca iid ba, laataa ñuy julli, boobu lan ne mooy fadila bi. Waaye nag génne ko laataa 2 fan, génne ko laataa benn fan, aayul.
Jawaas la.
Ndaxte léegi gis nga dinoo toll foo xamante ne avancement day am. Gis nga ki nga ko war a jox léegi da koy teel a soxla. Loo ko gën a teel a jox rek mu gënal Ndaxte nag bul fàtte ne la taxoon nga koy jox mooy mu mën a am añ bu baax, mën a am, dégg nga maam, ndugg mu baax.
Gën koy arrangé.
Xamal ne loolu tamit dafay xaw a jël temps. Xamal ne bu sañoon jot ci laataa bis bi.
Léeg-léeg boo toogee ba bés bi nga jox ko ko, marché yi tëj.
Day metti.
Day xaw a doy waar.
Ma ngoog, moo tax ma ne
Kon dama yaakaar ne arrière ko pour mu mun a waaj comme ñëpp dafay am solo.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kaanu yu'tuuna bi yawmin aw bi yawmayni. Daan nañ ko génne ci benn fan laataa it bi wala ci 2 fan.
Am na solo. Bu ñu xoolee miqdaaru zakat, lan la ñuy joxe? Parce que dañ naan zakatul fitri, zakatul fitri, mais naka lay toll pour bopp bu nekk, lan la war a génne?
Waaw, xam nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam, hadis bu nu jëlee ci Ibn Abbas, Mooy ba mu naan farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakatal fitri saan mina tamrin aw sha'irin aw zabibin aw burrin aw aqt. Boobu noonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ne woon zakatul fitri day lu war la ci jullit bi, te mu war ko génne ci dayo bu toll nii saan. Saa nag ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bi nu ko jëlee natt ko, mi ngi ñu jox ñeenti loxo koo xamante ne loxoom dafa diggu dóom, maanaam loxo boo xamante ne rëyul ba ëpp, loxo boo xamante ne tuutiwul ba ëpp, nga def ci ñeenti yoon génne ko, bu boobaa mu doon saa. Léegi nag avancement di am, xam-xam di dem ba saa boobu ñu jël ko, ñu natt ko, ñu ne ah, bi ñu ko jëlee kat ñeenti loxo yooyu wala li naan saa jox nañu 2 kilo. Am ñu ne 2 kilo yu manqué tuuti.
1 kilo 800.
Ñu ne nag kon nag nañ ko arrondir. Jaru ko. 1 kilo 800 def ko 2 kilos. Ndaxte nag 20 grammes yooyu te nag la ca yokk tamit yiw la.
Yiw lay doon.
Moo tax kon mën nañ ne bopp bu ne da nga koy génneel 2 kilos. Soo ko génneelee 2 kilos, joxel nga ko zakatul Kon saa lay tollool, saa mi ngi tolloog ñeenti loxo yoo xamante ne du doon loxo yu rëy lool, du doon loxo yu tuuti lool.
Macha Allah. Sama loxo yi baax na.
Yoon sa loxo baax na.
Ok.
Sama loxo it baax na. Ñeenti yoon. Su ko defee, xam nga boo déggee ñu wax la loxo bu rëyul, loxo bu ndaw. Fan ca jublu, boo ko étudier da nga naan ba ñuy wax wàllu loxo, xam nga day jafe nag. Xam nga luñ ci jublu? Mooy mukallaf. Xam nga nag xale bu ndaw bi am 7 ans.
Loxoom amul solo.
Loxoom baaxul de. Xam nga tamit ki am 12 ans, xam nga ne loxoom baaxul.
Sama loxo bi baax na.
Man nag la ma ci déggee man mooy na doon mukallaf, sa loxo baax na.
Macha Allah.
Ñeent.
Léegi Mor, jamono bi ñuy génnee, danañ koy génnee ci sha'ir nga waxoon, wala ñu génnee ko ci burru, wala ñu génnee ko ci xamx, wala ñu génnee ko ci ceeb. Mais léegi bu dee Sénégal ceeb la wala dugub, est-ce que dina dagan ñu génnee xaalis? Parce que ceeb bi, bu ñëpp dajalee ceeb jox ko ki nga xam ne moo ko soxla, il faut mu am lu mu ci jaay.
Waaw.
Dem jëndi jën, jëndi ginaar, jëndi yi demee noonu. Est-ce que dina dagan ñu kal seet li kilo ceeb bi jar, ñu génne ko xaalis, wala yëf yi daal ceeb lay doon wala dugub kese?
Waaw, xam nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci jamonoom dafa ne dees na ko génne ci tàndarma wala ñu génne ko ci pepp.
Xëy na bu ñu jëlee mbokk mi.